Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ziare ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Bu nga def benn éclaircissement bu ndaw rek par rapport ak baat bi nga xamante ne Sénégal yàggul ci dégg-dégg nit ñi. Sénégal, baat bu bees la fi, muy le mot salafi, salafia. Baatu salafiya baat la bu nga xamante ne Sénégal miinuñu ko. Sénégal, Ibaadu Rahman la ñu gën a miin que baatu salafiste. Baat bi nag mu dekk mu àgg ci fu nga xamante ne Sénégalais yi ak ustaas yi war nañ cee defaat njàngat bu baax ba wax nit ñi lan mooy salafisme. Ndax baat bi, comme li ma wax sànq, bu bees la ci Sénégal, mais baat bi li muy tekki ci nit ñu bari ci dégg-dégg, maanaam bañ ko moo gën a yomb nit nangu ko. Je m'explique. Tey boo demee ci occidentaux yi, salafiste mooy ku nga xamante ne poseur de bombe la, def ko lu bon la, def ko ñaawteef la. Loolu la nit ñi, tubaab yi def ci bopp nit ñi ba mu ancré ci ñoom, te baat bi tekkiwul loolu. Comme baat bi tekkiwul loolu nag, képp ku nga xamante ne dañ la ko doon jiiñ démb ne la yow salafiste nga, te ki la ko doon wax maanaam dala koo doon wax parce que dafa jàppoon ne yow da ngay def ko lu ñaaw nga, def ko lu bon nga, parce que ñëpp xam nañ ne en 2020, 2021 ba 2022 bi waa APR yi nekkee ci nguur gi, topp waa Pastef di leen tuddee ay salafiste, dañu doon ñaawal teg, maanaam jubluwaay bu ñaaw lañ ci amoon ngir wane ni ñii ñooy def ko lu ñaaw yi. Kon Birame Souleye buy tontu, man déglu naa ko bu baax, maanaam dafa tontu ñi doon wax ne ñun dañ ñu doon jiiñ ay salafiste, def ko lu ñaaw, ñu leen di xamal ne ñun duñu ay def ko lu ñaaw, duñu ay salafiste. Suñuy waajur juluñu ay nit ñu bon di def lu ñaaw. Mais Sénégal, wax fi moo jafe. Saa yoo waxee ñu détourné say wax. Man bi ma ko déggee sans ma déglu Birame Souleye, je me suis dit que ne def na erreur bu mag, parce que ay Omar Sall ak ay Mohamed Lo laa njëkk a déglu balaa ma koy déglu moom. Bi ma ko dégloo nag, xam naa ne moom da doon teggi tuuma ne ñun dañ ñu doon jiiñ ay salafiste te ñun duñu ay salafiste. Man ku ma xam-xam ne sama waajur du jël salafiste. Maanaam dafa bëgg a wax nit ñi ne moom waajuram du jur nit ku bon, nit kuy def lu ñaaw. Liñ ñu doon jiiñ démb du nekkuñu foofu. Lii mooy waxam. Léegi nag ñu koy waxaat, su fekkee ne mën na génnaat ci olof, mu wax ci olof, nit ñi dégg, mu leeral li mu bëgg a wax. Parce que say wax suñ ko bëggee yàq, yow yaay génn leeral ko. Ñun liñ ci mën mooy ñu wax suñu xalaat, mais moom moo war a génn leeral. Bu jaree mu xamal leen ne maa ngi jéggalu, mais fii ngeen jëmale wax ji, man sama wax jëmul foofu. Ñu ngi leen di jéggaluwaat bu ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Ñu jël wax ji suul, mais ku nekk jël wax ji di ci wax. Te ñi koy wax nii, mais Aliou Oustaz Omar Sall lan la fi waxul? Lan la fi waxul? Te bi mu koy wax, Tiijaan yi la doon wax. Kon su génn keneen génn wax, est-ce que moom du jàpp ne moom yi dafa ne woon dafa juum, mi ngi jéggalu, est-ce que moom warta mën a jéggale? Mais ñu bëgg a jël wax ji di ko ŋaw ko te yóbbu ko fu nga xamante ne wax ji àggu fa. Ñu ngi koy ñaan, bu fekkee ne mën na mu génnaat. Birame Souleye, sa frère mi ngi lay ñaan nga génnaat leeralal say wax ba mu leer, parce que nit suñu bëggee yàq say wax, yow yaay génn leeral ko. Sénégal, képp kuñ fi bëgg a jiiñ ne lu def katu lu bon nga, da doo ko bañ, doo ko nangu. Te waa APR bi ñuy jiiñ bërki démb salafiste, waxuñu woon lool de, dañ doon wax ñii ay defkatu lu bon, ay raykatu nit lañu. Kon nag boo ñëwee tey di wedd, bu la neexee nga ne man du ma raykatu nit. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare.